Le 5 février 2023 ca Arène nationale, Kajoor Production moo ñu fa woo, Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, Caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama yaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yi ruqaati, war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi. Ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw, te bés bu mag la, kenn du ko cof.
Mbay Jaajob maa ko fiir ku leen ñamal Mboor Mbay Usmaan Ngem Baaw fi la jaar.
Dalal leen jàmm, mbokki internetu luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey mercredi 21 septembre 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci yéen kaay làmb yi, ma ciy ànd ak Boucar Ndour. Ziar naa la, dalal naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey nekk mercredi 21 septembre 2022, ñu ñëw ak yéen si yéen kaay yi.
Noonu la demee. Ci xët yu njëkk yi nekk ci journalu suñu làmb lañ ko fas yéene ubbee, mu ñëw ak ñun nag ci suñu père ñoxo bàyyi, muy jàngat combat bi war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang, ñu jàpp ko ci datub le 1er janvier 2023, incha Allah.
Père Ibou Ndiaye ñoxo bàyyi nekk microcentral, ku yàgg ci làmb, xam-xam màcc lool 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 ci wàllu làmb. Soxna Amina, moom la journal bu sunu làmb xëy dalal rek, muy wax ci combat bi war a dox ci diggante Boy Niang numéro 2 ak Balla Gaye numéro 2, muy ñaari 2-2. Yëkkati nag ay kàddoom, waxam nag mooy ko ne, wala gis-gisam mooy ko ne Balla Gaye 2 moom nekkul favori benn yoon ci kanam ki nga xamante nii rek moo di Boy Niang, soxna Amina Ndiaye. Te jàpp na ne combat boobu moom maanaam lu nekk xej na ci. Nee nag ça sera l'expérience face à la jeunesse, l'expérience de Balla Gaye 2 face à la rude jeunesse de Boy Niang.
Waaye bu Balla Gaye 2 jàpp mukk que ni moom moo nekk favori ci kanamu Boy Niang 2.
Waaw, ca jàpp na ne daal Balla Gaye 2 moom, ak lu mën a xew daal, bu mu jàpp ne daal moo mën, ak lu mën a xew na ñëw jox ko respect, jox ko cër, parce que jàpp na ne combat moom bu xasee ba taxaw rek, ku ne mën na daan sa morom. Jàpp na ne tamit ci biir le combat am na yaakaar ne sponsor yi dinañ ñëw, soxna Amina Ndiaye.
Waaw, loolu la wax. Nee na nag dina préparer retiré wu ci làmb ji ci 2023, incha Allah.
Ci 2023, incha Allah rabbi, parce que nag boo ko xoolee gis koo xam ne ay atam ñu ngi bëri, soxna Amina Ndiaye, ba tax na daal ay bëgg-bëggam daal mooy que ne 2023 bi ñu dugg moom, soxna Amina Ndiaye, bu saison bi tëjee jàmm moom mu mën a dem rek noppalu ji, noppal yaramam nag, parce que yaakaar naa ne tamit li des moom mooy nag jël li ko dese jox ko suñu borom. Ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla gën a guddal fanam, gën a wëral ay cëram, soxna Amina Ndiaye, parce que ku yàgg ci làmb la, koo xamante ni daal il a beaucoup fait pour la lutte.
Noonu la demee. Ba tey ci biir journalu suñu làmb la ñuy daal di desandi ak yéen. Wàcce bi nga xamante ne suñu njiitum réew wàcce na ko ministre des sports Matar Ba nag, ñu ci bari ñoo ngi ciy yëkkati seeni kàddu saa su nekk. Tey Assane Ndiaye moom moo ci daal di àddu.
Assane Ndiaye moo si daal di àddu, le patron de Baol Production. Jàpp na ne nag loolu moom décision la daal bu muy nakarlu, bu muy méttilu. Jàpp na ne tamit Matar Ba nit la woon koo xamante ni daal ku yaatu la woon, ko oyof, koo xamante ni tamit xamoon na ni mu naan def pour gérer maanaam tey jafe-jafe yi nekkoon si wàllu sport bi. Waaye ak lu mën a xew rek, ni ñu ko waxee, nul n'est indispensable dans la vie. Kii ñëw dañ koy ñaanal rek Yàlla yéen bi oyof. Ni ma ko waxee démb rek, maanaam dañ gis ñi tabb ay nit, gars yi di leen di ni ñu ko mën a waxee, di féliciter. Te yaakaar naa ne ñooñu ay encouragement lañ laaj, parce que kuñ jox mission, jox la sas, dañ la war a motiver, booster la, encourager la, parce que xam ne yéen bi yombul. Waaye Matar Ba tamit ñu ngi am yaakaar di rafet njort kenn tamit dinañ ko jox lu gën a kawe loolu, lu ëpp doole li nga xamante ni moo di ministère des sports bi mu yoroon.
Ba tey ci jàngat yi nga xamante ne Assane Ndiaye def na ko, nee na ko xamoon yoon bi la te mënoon a gérer problème yi nekk ci monde sport bi.
Waaw, xam nga sport nag, soxna Amina Ndiaye, moo nekk loo xamante ni tey, rawatina fii si Sénégal, maanaam masla boo ko jiitalee si lépp rek da ngay am lépp. Tey Matar Ba nekk na koo xamante ni tey maanaam tey monde sport ñu bëri rusoon nañ ko ngir maanaam tey jàmm ji mu doon wone ak yëg-yëg bi mu daan wone si ñi ak respect. Surtout loolu noonu da nga daan gis maanaam tey ku jàppoon dara nekk si dëgg sax, waaye su waxee ak yow da ngay bàyyi, parce que maanaam tey yar ak teggin bi mu la daan won ak cër bi mu la daan jox, maanaam daf la da daan réussir yow de telle sorte que lu mu bëggaan da ko doon def. Peut-être noonu la mu xamoon, noonu la doon manager sport bi ba daanaka donte sport bi daawul ñàkk jafe-jafe, waaye solution yu bëri da ko si daan andi.
Li nga xamante ni moo di écurie bu Tefes gi nag moom, 10 victoires, 3 défaites, benn nul. Dafa mel ni accroché wu nañu bu baax a baax te dëggalaat seen bopp.
Te dëggalaat seen bopp, mu nekk rek résultat bu baax, soxna Amina Ndiaye. 10 victoires, 3 défaites, benn nul. Ay écuries yu mag a ngi fi, soxna Amina Ndiaye, te defuñu ko. Waaye Tefes gi bu Pikine moom dafa mel ni nag, soxna Amina Ndiaye, wane nañ seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Ba tax na nag ki nga xamante ni rek moo di Karbala fa la nekk, wane na boppam bu baax a baax a baax. Bébé Sindiane tamit def na satisfaction bu baax a baax a baax a baax. Robert Impression, kii di nga xamante ni moo di Cheikh Ndour, sama doom baay, nee na nag ñu ngi kontaan lool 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 ci résultat bi nga xamante ni tey moom la ñu am.
Bécaye Mbaye 2 bu benn brak mbooloo, jamono ji Coly Faye 2 la teg bët.
Waaw, Coly Faye 2 daal la teg bët daal ni weñ bu gis mango rek, nee na ko daal moom la bëgg a bëreel, na ñëw ñoom ñaar ñu leeral ko, parce que jàpp na ne combat la, combat bu neex.
Baye Jili Kebe daal dinañ koy fësal, moom mi nga xamante ni moom moo nekk Wasaare TV.
Une star est née, noonu la ko journal bi bindee rek. Baye Jili Kebe, ni ma ko waxee rek, Jili seytaane, parce que ku ne yaa ngi gis li nga xamante ni tey moom lay def ci réseaux sociaux yi, muy maanaam tey mbirum wujje diggante nit ak wujjam. Moom nag ki ko nga xamante ni moo ko jur di yaayam, bi mu tuddee Naabooy, moom la fi ne ñukk ànd ak ki nga xamante ni tey moo di tantam. Loolu yëpp nag maanaam rek leçon la yoo xamante ni tey yaakaar na ne tax na tey Sénégal yi bëri ràññee ko si. Am na tamit apaisement social tamit bu mu def ci biir kër yi, li wane ne maanaam tey wujje du noonu, bokk wërsëg la rek. Tey wane na ko à travers ces vidéos yi muy def, ba tax na daal Sénégal yëpp a ngi ko si bëgge. Waaye daal xam naa ne daal ni ma koy tooñee rek, nee naa ko seetaane nga.
Combat 24 décembre yëpp daal dinañ koy génne, incha Allah mu nar a nekk Noël boo xamante ni dina neex lool. Journal bi daal di koy fësal ci biir tuuti.
Waaw, dafa mel ne nag fi mu toll nii, soxna Amina Ndiaye, combat yi moom daanaka li si ëpp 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 ci mois de décembre bi moom génne nañ leen. Octobre bi sax am na ay combat yu jot a taxaw pour woon na rek ne làmb ji moom fi mu toll nii gars yi ngi naan sooxe sooxe rek, waaye promoteurs yi ñu ngi commencé di jàpp date di tëgg. Te promoteurs yi dañuy gën a bëri, date yi gën a bëri, donte secteur privé la, waaye ak lu mën a xew rek, état bu si gën a jàpp tamit dina gën a ñoŋ, parce que làmb secteur d'activité la boo xamante ni tey ñi si yëngatu dafa bëri lool lool.
Comme ni nga ko waxee, octobre bi sax dina am lu xew, ndax Adrien Senghor ci lay ubbi ay buntam, te Jax tamit le 1er octobre la joxe rendez-vous.
Jax le 1er octobre la joxe rendez-vous, incha Allahu rabbi, fële sa terrain gaal gi. Ba fa jógee tamit, ki nga xamante ni tey moo di Yacine Sarr di Carré production, moom tamit am na date fële sa diwaanu Iba Mar Diop le 6 octobre bi. Dafa mel ni octobre bi tamit, soxna Amina Ndiaye, arène bi day ubbi rek, muy lutte simple, muy lutte avec frappe, amateur yi moom kon nañu waajal.
Mise bu am doole ca diwaanu arène nationale le 29 janvier 2023, 11 millions lañ fa daal di teg.
11 millions lañ fa daal di teg, mu nekk mu war a nekk nag journée bu neex a neex a neex. Fata production ak Jax production ñoom ñoo ko boole rek, boole seen doole rek ngir lan? Ngir satisfaire amateurs yi.
Boy Dakar gis nañ ni moo ngi génn bu baax a baax a baax ci combat yi nga xamante ne moom lay faral di am.
Boy Dakar s'en sort bien, noonu la ko journal bi bindee rek. Waaye nag boo gisee combat bi mujj sax digganteem ak Gàkku dafa mel ni daal nul la fa amee woon, parce que nekkoon na mbër boo xamante ni tey amutoon défaite, waaye dafa mel ni si benn défaite boobu noonu la doon la am par décision arbitrale la sax, su ma juumul.
Noonu la ñu jaaree dugg ak yéen ci journal bu Record, vacances de l'arène, comme ni ñuy faral di ko amalee ci journal boobee. Tey nag dafa daal di dalal Pape Maguette Ba, journaliste Sénégal, muy waxaale ci mérite bi nga xamante ni reporter yi war nañ koo mën a amaat, wala ci condition de travail yi ñu war a améliorer.
Waaw, ci condition de travail uude nag li mu lay gisee noonu la lay ëwalee. Kon nag yaakaar naa ne reporter yi war nañ leen gën a mën a jox cër, gën leen mën a jox respect. Waaye nag si kaw tamit maanaam ñoom li ñuy reflété, parce que dafa am maanaam tey comportement ak allure boo xamante ni boo ko amee rek, soxna Amina Ndiaye, pour ñu ñëw jox la respect, jox la gëdd, day jafe. Rawante nag tamit amaana anarchie bi ñu gis tamit léegi rek si wàllu côté presse bi. Waaye ak lu mën a xew rek, Pape Maguette bu Sénégal moom moo yëkkate ay kàddoom rek xalim si xalima Assane Walu Gueye bi ko dalal ci rubrique vacances arène, muy xam ne daal que ne war nañ gën a mën a jox reporter yi considération, jox leen cër si seen bërëbu liggéeyukaay yi.
Ci diwaanu Adrien Senghor, Manga 2 moom moo fa daal di convoqué ab réunion.
Manga 2 convoqué na fa réunion fële sa diwaanu arène Adrien Senghor niki dimanche la nag, incha Allahu rabbi, si li nga xamante ni rek mooy maanaam tey waajal saison bi, soxna Amina Ndiaye. Waaye ba léegi rek, avant Manga 2 bi sax, Pape Maguette wax na ci bilan wu saison bi, satisfaction bi nga xamante ni tey soxna Amina Ndiaye am na ko, ak nombre de combats yi nga xamante ni tamit bëri nañ ko, mbër yëpp tamit bëri nañ lu bëri nañ lool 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 lool. Ñëwaat na tamit si li nga xamante ni rek tey confrontation bi ñoo mën a gis si diggante presse bi ak promoteur yi.
Waaw, ñëwaat na ci li nga xamante ni moom moo di le top de la saison.
Top bi moom Reug Reug la ko njëkkee rek si exploit wala prouesse yi mu def digganteem ak ki nga xamante ni tey moo di Guy gi. Nee na loolu moom c'était impressionnant. Ñëw na tamit si Ada Fass bi nga xamante ni tey def na ñetti combat, Yàlla suturaal ko ci, may ko ndam. Zarko bi toog lu yàgg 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 tamit ñu ko gis loolu, mu ñëwaat ci làmb ji tegle ñaari combat, ñaari victoire tamit. Jàpp na ne loolu tamit lu ama ama am solo la.
Ci flop mu daal di ñëw ak ñun ci Jokkel.
Ñëw na si Jokkel, jàpp na ne mbër la daal boo xamante ni tey gis na ne ren def na ñaari combat yoo xamante ni tamit da ko ñàkk. Góor a soog tamit nekk na koo xamante ni daal vraiment li mu andi xaaruñu ko woon ci moom lool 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 lool. Waaye ak lu mën a xew rek, Bébé Bismi moom jàpp na ne tamit nekk na koo xamante ni daal li mu andi woon tamit xaaruñu ko woon ci moom ba si combat ba ci guy gi Boy Niang 2 tamit jàpp na ne xaaruñu ko woon ci combat ci li mu andi si digganteem ak Tapha Tine.
Liñ ko journal ba daal di daaneel, maanaam li ko interview ba daal di daaneelee sax, mooy recommandation yi nga xamante ni daal dina koy jël jëmale ko ci CNG ak képp koo xamante ni acteur de lutte nga.
Waaw, CNG bi moom nee na bëgg-bëggam daal moo ñu xoolaat rek durée de combat yi, parce que nee na des fois combat yi dañuy yàgg te affaire bi day guddi lool lool lool. Bëgg na tamit ñu gën a accompagner ñi nga xamante ni moo di reporter lamb yi, parce que tamit dañuy def liggéey bu am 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 solo. Waaye tamit bëgg na tamit ñu sensibiliser managers yi si texte yi, parce que tamit da ciy baax Pour mbër yi, maanaam tey xam li nga xamante ni tey moo di règlement bi li mu laaj lool lool lool. Waaye tamit bëgg na tamit gars yi gën a mën a taxaw ci li nga xamante ni moo di maanaam tey li làmb wax, maanaam tey ñu durcir ko, parce que bëgg na tamit ak lu mën a xew règlement bi ñu koy teg si yoon. CNG daal ak lu mën a xew war na mën a di respecter li nga xamante ni tey moo di règlement bi, de telle sorte que muy préparation mystique beeg yooyu yëpp, maanaam tey dañ koy teg si yoon. Su ko defee kenn dootul guddee stade.
Passation de service diggante Yankhoba Diattara ak ministre Matar Ba, tey jii lañ ko fas yéene amal. Kii tàggatoo, kii dikk dal jàmm.
Kii tàggatoo, kii dikk dal jàmm. Ni ki tey fële sa zone B, à partir de 13h, sa ministère des sports la rek Matar Ba fas yéene jël lengay jox ko kii di Diattara, le nouveau ministre des sports. Yaakaar naa nag Soxna Amina Ndiaye, loolu tamit dina am solo lool lool.
Incha Allah Boucar, kon ñoo ko déggandoo. Dafa mel ni tey lii lañ leen indiloon seen xibaaru làmb. Jaajëfal leen yéen ñi ñuy déglu, jaajëfal la yow mi ma ci àndaloon te jox la dig daje.
Le 5 février 2023 ca arène nationale, Kajoor Production moo ñu fa woo, Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama yaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yëg ruqaati, war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi, ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw te bés bu mag la, kenn du ko coof.
Mbay Jaajob maa ko fiir ku leen ñamal Mboor Mbay suma ngeen baaw fi la jaar.